Barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Yal nañu Yàlla nangul sunu jaamu yëpp.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñi ngi bëgg a dem ci Kaaba gi incha Allah ak Safa ak Marwa. Loolu la ñuy defi nii, wëri Kaaba gi ak dox Safa ak Marwa. Wëri Kaaba gi, ñii def ifraat, ñii def ifraat mooy lan? Ñii def aj kese. Waaw leen kumba. Ñii def aj kese, ñii def aj kese. Nuyu Kaaba gi la tudd ci ñoom. Bu ñuy wër Kaaba gi, ñii def aj kese dañ koy nuyu, nuyu la tudd ci ñoom, dañuy nuyu ji Kaaba gi. Leer na. Ñii def xiraan, defe naa bariwuñu ci groupe bi. Ñii def xiraan, ana kële?
Yaakaar naa kenn la.
Anamu? Gisuma ko. Bat ji anamu? Bat ji jegel dégg li may wax. Yaa ngi may dégg? Ñii def xiraan, wër gi ñuy wëri Kaaba gi nuyoo la ci ñoom. Nuyu Kaaba gi ngeen di def. Mu des ñan? Ñii def tamatu. Ok, tamatu mooy lan?
Umra soog a aj. Umra ngay jiital.
Boole umra ak aj, jiital umra. Wër gi nuy wëri Kaaba gi seen sunna la, maanaam ci seen umra la bokk. Ñoom dañuy wëri Kaaba gi waru kuy def umra. Kon defe naa tudd naa ñett. Ñett yooyu la groupe bi séddali ko: tamatu, xiraan, ifraat.
Mais yëpp sept fois la.
Yëpp sept fois la, ñoo bokk même wër bi, amul différence. Yéene yi ñoo wuute. Ñiy def aj kese mooy ifraat, li ñuy defi mi ngi tudd nuyu Kaaba gi ci ñoom, waru nuyu Kaaba gi. Ñi def xiraan, boole aj ak umra bu taqaloo, ñoom itamit dañuy nuyu ji Kaaba gi. Ñiy def tamato, wër gi nuy wëri Kaaba gi ci seen umra la bokk. Defe naa leer na. Buñ ko jeexalee, ku ci am question, bismillah. Kuy ajalaate, ban aj nga koy defal? Ba tey nuyu Kaaba gi la tudd ci yow.
Dañuy sol dàll foofu wala?
Ci laay ñëw. Ñi ngi tollagum ci aj, ñi ngi tollagum ci aj, ndax bi ñuy wax xiraan kenn laa gis mu annoncé. Yow li ngay def, yow wër bi, yow umra ngay jiital. Soo ñëwee da ngay simmeeku ndax umra, après di nga sol. D'accord. Yow li ñuy def, wër li ñuy def, yow sa umra la bokk. Boo ñëwee yow da ngay simmeeku ndax ci waa tamato nga bokk, ndax bi ñuy def xiraan annoncé woo ko, yow yaa ngi annoncé woon tamato. Maa ngi ñëw ci Safa ak Marwa, maa ngi toll ci Kaaba gi. Léegi bu ñu wëree Kaaba gi, ñi ngi koy wër juróom-ñaari yoon, ñi ngi koy wër juróom-ñaari yoon. Ñoom mën nga leen bàyyi ñu dem. Ni Kaaba gi ñi ngi koy wër, ñëpp dégg nañ ko, du ñett, du ñeent, du juróom, mais sept fois. Bu ngeen demee dinañ dox ba yegg si, bu ñu àndee groupe, benn lampe bu verte, benn lampe bu verte li wër Kaaba gi yëpp moo fay benn lampe bu waa kay. Fa la wër bi di tàmbale, fa la wër bi di tàmbale, fa la wër bi di tàmbale. Fa la ñuy dalee nii di wër Kaaba gi, càmmoñ la ñuy féete. Bu ñu wëree ba yegg siwaat ci lampe bu verte bi, am nañ benn wër. Bu ñu wëraatee ba yegsi ci lampe bu verte bi, am nañu ñaari wër. Bu ñu yegseewaatee, am nañ ñett ba muy juróom-ñaari yoon ci lampe bu verte bi. Suñu wër Kaaba gi mat na. Heure bu nu wëree ba tolloog lampe bu verte bi, dañuy yëkkati loxo ne bismillah, allahu akbar. Ñëpp mën nañ ko de. Bismillah. Bu la jafee, neel allahu akbar rek, jeex.
Allahu akbar rek jeex na. Wax na benn question am na solo, mooy booy dugg ba jàkkaarloo kaaba gi, dañu ne sa bët bi muy njëkk a tegu ci kaaba gi, nga siggi ñu ne kaaba gaa ngoog, loo ñaan Yàlla mu defal la ko. Léegi lan ngay ñaan Yàlla foofu? Gannaaw dañ ne loo ñaan Yàlla mu defal la ko, ñaanal genn ñaan gu yóbbaale ñaan yëpp, mooy lépp lu ma fi ñaan Yàlla, Yàlla nga ma ko nangul. Su Yàlla nangulee loolu, bu la nangulee ñaan googu, mooy yóbbaale sa giiru dund ñaan ngoo ñaanati. Kon sa bët bu ciy tegu rek ñaanal. Wër kaaba gi defe naa loolu lañ ciy leeral. Beneen bi mooy ci góor ñi, daaw ak daaw jéeg yëpp dama daan dindi sama loxo bi nii comme ni ko ñu bari di defee, waaye ren nii laa koy bàyyi. Keneen ku mu soob mën nga ko dindi. Li tax ma koy bàyyi mooy école Malick. École Malick len ren laa soog di jot seen version ci dindi loxo booy wër kaaba gi. Te man moom laay ubbee, du ma ko imposer nag. Ku mu soob mën nga jël beneen école. Dañu laaj, ñu baal ma ma jàng texte bi rek ndax dana am solo ci ñiy seetaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg a pratiquer. Am na boroom xam-xam bu tudd Ibnu Rushdi. Ibnu Rushdi ku bokk ci école Malik doo ko laajte. Am na téere bu tudd Albayaanu wa Tahsil. Boo demee ci téere bi tome 4 page 409, daf ne su ila Malik, dañu laaj imam Malik. Kan mooy imam Malik? Waxoon naa leen ko Madina mooy kan. Ña ngi ko denc Baqiya. Fa la juddoo, fa la màggee, fa la jàngalee, fa la faatoo, fa lañ ko denc. Ñu ne ko waaw, ñi nga xam ne dañuy wër kaaba gi di dindi seen mbagg, loolu lan mooy àtte bi? Bu ñuy ñukk di daw ndànk, mu ne laa yufaan, loolu dee su ko def. Benn texte boobu rek laa ci doyloo. Gis naa ci lu bari luñ ci bind ci école bi. Yeneen école yi ne mën nga koo def, dañ ko booleeg sew-sew bi fa la nekk. Boo koy def day ànd ak ngay def nii ñukk bi, dawaale bi, maanaam ñaari ñooy ànd ci ku koy def. Te ñun bu ñu demee duñ am occasion daw boobu. Gis ngeen sew-sew bi. Moo tax ma ne ren gannaaw at yi yëpp même bu ma ko defee du ma mën a daw. Te école yi ne mën nga ko def day ànd ak daw bi, ndax jamono yenent bi bi ko saxaaba yi daan def, dañ daan wan yéefari ne leen nekkuñu ñu tuuti, am nañ suux tuuti, ndax dañ leen ko doon sikkalee. Saxaaba yi dañu feebar, am feebar bu leen daloon, ñu ne ci leen jógee ñoom ñëpp yooyu. Yenent bi nag ne wan leen ne leen yooyu leen, génne leen seen mbagg yi, mais ngeen di dox doxu ponkal. Léegi kon dox bi ak dindi mbagg mi ñoom ñaar ñooy ànd. Su dee yow occasion dox bi dafa daw bi muy trois fois yu njëkk yi lañ bëgg nga def ko, quatre fois yu mujj yi nga dox ko. Te boo demee xataay bi fa nekk du la permettre nga mën ko def. Léeg-léeg nga gis kuy bëgg a forcer def ko, mais dafay lor sax ñi nga xam ne ñooy wër kaaba gi. Defe naa sew-sew boobu noonu la am na solo ba ci ki nga xam ne bëgg na koo def, na bàyyi xel ne bu ko defee il faut mu jéem a ñukk trois fois yi. Ñukk mooy dox bu gaawul, bu gaaw te yeggul ci daw, loolu mooy ñukk. Far imam Malik mu ne dee su ko def. Kon ku mu soob mën nga jëfandikoo version beneen ci mën nga ko def, waaye na ànd ak nga ñukkaale ci trois yu njëkk yi, trois wër yu njëkk yi, trois yu njëkk yi, yeneen quatre yu mujj yi des koy dox. Kenn amul laaj ci loolu. Loolu nag mi ngi concerné ñan?
Góor.
Mi ngi concerné góor yi, ndax mazhabu Malik dañu jàpp ne wër kaaba gi mook julli dañoo bokk àtte comme ni ko xadis waxee. Te dañuy sib ngay julli di wane sa mbagg. Dañuy sib ngay julli di wane sa mbagg. Dafa bokk ci sart wër kaaba gi.
Yore njàpp.
Da ngay laab.
Mooy li ma wax léegi ne wër kaaba gi mook julli ñoo bokk àtte. Yenent bi moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam: at-tawaafu ka solaa, wër kaaba gi dafa mel ni julli.
Buñ fa julli fekkee.
Ci wër kaaba gi ci laa jëm, maa ngi tollagum. Dama bëgg buñ romb rek buñ ci del siwaat. Wër nañu kaaba gi, li ci topp mooy dox julli gannaaw maqaama Ibrahim. Bu ñu wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon ba mu mat, dañuy taxaw fenn julli ñaari ràkk. Fatiha ràkka bu njëkk bi, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ràkka ñaareel bi, fatiha, qul huwallahu ahad. Ku mënul ñaari saar yooyu, saar boo man jàngu, ñaari ràkka lay doon. Su dee dañoo wër kaaba gi noppiwunu ba julli suba, ñaari ràkk yi dañ koy yéexe ba jant bi génn. Maanaam mën nañoo continuer après dem naan zam-zam, dox Safa ak Marwa ba heure naafila jot. Heure bu ñu mayee naafila nga julli ñaar ràkk yooyu, foo ko jullee baax na. Leer na. Maanaam bu ñu wëree kaaba gi ba ci digg bi, ñu ne nañ arrêté ndax julli jot na, dañuy julli yeggale. Bu ñu jullee rek nañu continuer naan zam-zam, doxi Safa ak Marwa. Bu ñu yëgee ne heure permettre naafila jot na, ndax gannaaw jullit suba dañu tere ko naafila, te naafila la ñuy def gannaaw bu ñu wëree kaaba gi. Kon lu ñuy def mooy dañuy continuer ñaari ràkka yi, foo ko jullee après baax na. Ngant moo tee julli woo ko, mais boo ko julliwul woon te ya maanaam sa coobare la, heure bi permettre nañ naafila, nga wër kaaba gi dem defi leneen, su boobaa kooku lañ wax ne day def fidiya, day njot. Kon bu nu jullee wala bu nu wëree kaaba gi ba noppi, dañuy julli gannaaw maqaama Ibrahim. Danañ gis fi nit ñi di jullee. Booy wër sax da nga gis ñu noppi di julli. Fa ñuy taxaw di julli foofu mooy maqaama Ibrahim. Góor ak jigéen ku ci nekk foofu lay dem. Buñ ca jógee, lan moo ci topp?
Safa Marwa bu ko Safa.
Ah.
Safa ak Marwa.
Buñ ci noppee ñi ngi de
Dàll yi ñuy wax nag.
Dàll yi.
Waaw, soo dee wër Kaaba.
Booy wër kaaba gi ci worma, simi say dàll def ko sa lii moo gën ci worma, ci worma.
Sa
Waaye nekkul luñ ne foofu soo ko def, mais ci worma. Gannaaw dañ ne wër kaaba gi moo julli ñoo bokk àtte, simil sa dàll nga dox. Jigéen ñi mën ngeen sol seen kawas, jël seen dàll def fii. Góor ñi ku ci nekk jëlal sa dàll nga dugal ko ci biir sa sakos. Lu dul ki am rhumatisme, tànkami karo yi day sedd, su ko solul mën na am jafe-jafe, kooku da koy sol ngir loolu, ngir ngànt. Waaye wor ma ji may digle man ci kaaba gi te moom laay def, ak bu may dox Safa ak Marwa tànku neen lay def. Buñ ci jógee maqaama Ibrahim la ñuy jullee. Buñ ci jógee dañuy dox Safa ak Marwa. Bu ñu jeexalee rek da nga gis feles bu la wan ne yaa ngi jëm Safa. Gis nga ni ngay déggee Safa ñu teg ci Marwa, kon Safa ngay tàmbalee jëm Marwa. Doo dégg Marwa Safa, mais lan ngay dégg? Safa ak Marwa. Jeex na. Safa ngay jugee dox dem Marwa muy benn. Safa ngay jugee dox dem Marwa muy benn. Bàyyi leen rek. Nga jógee Marwa dox ñëwaat Safa muy ñaar. Li may wax déglu leen ko bu baax. Mën nañoo wër kaaba gi réeroo, mu des ku nekk war a mottali. Lan moo la dese? Doxi Safa ak Marwa. Kaaba gi leer na juróom-ñaari wër yi, mais da nga gis koo xam ne bu xamul day dem ba Safa ak Marwa, dox dem Safa ñëw Marwa, soog di wàññi benn. Su boobaa mën nga fa yàgg lool. Boo jugee Safa dem Marwa benn, nga jugee Marwa ñëw Safa ñaar. Aller la ak retour. Aller benn la, retour ñaar. Nga demaat aller benn, retour.
Nekk beneen muy quatre. Heure boo jógee Safa dem Marwa, am nga benn wër, am nga benn dox. Nga jógee Marwa ñëw Safa, am nga ñaari dox, ba juróom-ñaari mat. Loolu leer na. Safa ak Marwa, da ngay jógee Safa dox dem Marwa, continuer, am nga benn. Nga jógee Marwa dox ñëw Safa, am nga ñaar, ba mat juróom-ñaari yoon, sept fois lay doon, juróom-ñaari yoon. Bi ñuy duggee, déedéet, maanaam yow booy jeexal Marwa ngay jeexalee.
Moom jàkk ji lay wax.
Juróom-ñaari buy mat, fekk yaa ngi Marwa, ca ngay génn, wala porte sortie bi nekk. Waaw, léegi nag foofu la mbir mi nekk. Porte sortie bi, boo génnee da ngay wiiri. Léegi bu ñuy dugg si yow, xoolal, maanaam amal repère. Buñ demee ba toll na ne naa leen war yow repère bi ngay am pour mu delloo si la fii ci sa hôtel. Waaye juróom-ñaareel bi buy mat, jeexal nañ, dañuy génn. Ñi doon def umra, seen umra noppi na. Mooy ñi doon def tamaton, bu ñu ñëwee, ku ci amul loo wotoo, fii ngay dugg, salon baa ngi nii. Bu dee fii nga yegg si, nga dugg fay 10 rial, ñu wat la, nga soog di dem simeeku, sangu, sol sa yére normal. Mooy ñan?
Tamato.
Ñii def tamaton. Mais ñii def xiraan, ifraat, ñoom dañuy ñëwaat dugg seen hôtel, toog di continuer seen liggéey.
Baax na.
Defe naa leer na. Ku am question balaa ñoo dem?
Ñu bëri ay question.
Nee na bu ñuy départ ci lampe bu verte bi, ndax dañuy wax bismillah, allahu akbar? Ah kay, bu nu yeggee, bu ñuy tàmbali rek, loolu la ñuy tàmbalee, bismillah, allahu akbar. Nee na booy daw Safa ak Marwa, looy wax? Ñaan goo mën a ñaan, ñaan ko. Benn laa fàtte, góor ñi. Benn laa fàtte, góor ñi, góor ñi.
Mooy daw bi.
Góor ñi, yéen a ngi may dégg. Benn laa fàtte: booy dox Safa ak Marwa, di nga dox ba yegg ci benn lampe bu verte bu gudd. Lampe bu verte bi, soo fa yeggee da ngay ñukk, da ngay yokk say jéego doow. Mooy ñukk bi ma doon wax. Ànd ak ngay wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Foofu la am ñaan gu nu yoonal: rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar, ci ku ko man, góor ñi ak jigéen ñi yëpp.
Mais jigéen du daw.
Ñi du ñu yokk seen jéego, dañuy dox normal. Bu ñuy dox Safa ak Marwa, bu ñu yeggee ci lampe bu verte bi, góor ñi dañuy yokk seen jéego, jigéen ñi dañuy continuer dox ndànk.
Baax na.
Leer na, amul question?
C'est bon.
Ah, ku mënul lan? Ku ko mënul, loo xam ñaanal. Bu ñuy wër kaaba gi, bu ñu àndee, mën nañuy wax, ñeneen ñi di wax, mais du obligation que dañuy ñaan. Da nga war a xam looy ñaan, loo xalaat sa digganteeg sa borom, ñaan ko ci àdduna ak àllaaxira. Jarul nga naan man mënumaa wax lii ak mënumaa wax lale. Wolof nga dégg, angale nga dégg, pël nga dégg, saraxule nga dégg, waxal. Yàlla dégg na lépp. Yàlla, yàlla nga ma jéggal, yàlla nga ma yërëm, yàlla nga ma musal ci safara, yàlla nga ma dugal àjjana, yàlla nga ma fajal samay xaajo. Waaye yàlla dégg na la. Déedéet, sa rabbana atina ci lampe bu verte bi, continuel sa ñaan.
Wax leneen.
Su dee mokkal nga ko, loolu nga bëgg a ñaan. Bu la neexee wër kaaba gi yëpp, Safa ak Marwa ak yëpp, ngay wax rabbana atina fi dunya hasanatan.
Ndax lépp a ngi ci biir.
Ndax ñaan ko dajale lépp la. Ah.
Moom lay wax ni.
Ñaan kuy wër kaaba gi ñaan.
Loo ñaan baax.
Kuy wër kaaba gi ñaan, loo xalaat ñaan ko. Lu dul nag bu ñu wëree bay ñëw di jub si lampe bu verte bi, ba léegi soppaat nañ rabbana atina fi dunya hasanatan. Suñu wëree kaaba gi
Xajarul aswad bi nag.
Ba toll fi ñuy tuddee rukkunu yamaani yi. Boo tollee foofu rukkunu yamaani yi, ba tey ma delluwaat ginnaaw ci wër kaaba gi. Boo jógee ci lampe bu verte bi dem nii, xam nga kaaba gi nii la def, nii, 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 nii. Soo jógee ci lampe bu verte bi dox, defaat nii, defaat nii. Fi ngay jógee di utali lampe bu verte bi, keno bi noonu mooy rukkunu yamaani. Buñ fa tollee bëgg nañu ne allahu akbar rek jàll, allahu akbar rek jàll. Boo tolloog maqaama Ibrahim, sa bismillah allahu akbar day ànd ak nga jël sa loxo teg sa gémmiñ, jublu ci fóon, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, jàll. Mais rukkunu yamaani allahu akbar rek la ñuy wax, continuer. Buñ ko waxee nag, li ñuy continuer wax mooy rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adaba naar, ba ñuy yeggaat ci lampe bu verte. Bu Yàlla dogalee ñu ànd ñun groupe, moo gën, moo gën. Te loolu li koy maye mooy am vigilance, nekk mbooloo, bañ a tàqalikoo. Danañu dimbale ñun ñëpp ñu àndandoo groupe, wërandoo kaaba gi ba mu jeex, àndandoo waat groupe, dox Safa ak Marwa ba mu jeex. Mais li tax may leeral lii mooy réeroo moom léeg-léeg du ñàkk. Léegi nag bu réeroo amee, ku ci nekk liñ la wax xam nga ko, pratiquer ko def. Mooy kaaba gi juróom-ñaari yoon, julli gannaaw maqaama Ibrahim, dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon. Loolu rek la ñuy defi incha Allah. Yàlla ñu Yàlla nangul, Yàlla Yàlla gërëm sunuy jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.